Xamante ni moo di ci diwaanu Pikine, Guédiawaye, ndax ki nga xam ne moo di Ahmed Aïdara moom mandat de dépôt bi moom moo jiitu ci wàll wi, topp si ñi nga xam ne ñoo di mandataire ak ñi nga xam ne ñoo bokkee ci waa Yewwi Askan bi. Li ni mel nag indi beneen taxalin boo xamante ni bu yees la. Bés bi le jour daal di ko beesal, xam ne bu baax a baax daal manifestation yi nga xam ne jotoon na am 17 ci weeru juin, la mu jur daal ci wàllum concert ci ay mandat de dépôt bari na lool te wuute ci wekk wàllu wekk bi nga xamante ni Déthié Fall moom jot naa duggaa ci wàllu, waaye tam Yewwi Askan bi ñoom seen jëm bopp fas yéene am beneen taxawaleen mu mel daal ab toppee la fa boo xamante ni lu bare bare mën na ko indi ci wàllum doxalin. Keneen koo xam ne tam am na ab doxalin ak gis-gisam ci li nga xamante ni daanaka moo di mbir mi ni mu xewee ci biir Sénégal, rawatina manifestation fi jotoon na am. Mimi Touré moom lay wuyoo, moom si jëm boppam jàpp ne fu mu toll nii il faut ñu xoolaat bu baax a baax nan la ñuy def ba romb li nga xamante ni daanaka moo di presse internationale am beneen gët ak beneen séntu boo xam ne daal ci biir réew mi lay dara doon. Waaye tam temps bi nga xamante ni jot nañ ko ci am jëm ci wàllum junjaay yi nga xamante ni mu ngi ci am ak ci ñàkk déggoo bi daal nekk loo xam ne lu ñu révoluer la ngir Sénégal nekk loo xam ne dëgg ak teer la ñuy doxee ci biir réew mi, Ahmed.
Buñ ci noppee ñu dem xool ji témoin kat yi. Le Témoin yéenekaay ñëw ci ëllëgu manifestation yi ak njeexital ya mu am ci leaderu Yewwi Askan Wi.
Ñoom ci seen jëm bopp, bu fekkente ni am na ñoo xam ne ay jafe-jafe jot nañ ko am ginnaaw sa ëllëg sa ñu bare bare ci ñoom tamit la nga xam ne moo ñëwal seen wàllum jàpp li ni mel sax lu métti métti jot na cee bokk, ndax mandat de dépôt la fu mu toll ni tembe fanaan nañ seen guddi gu njëkk ni ki démb fi nga xamante ni moo di ci biir Ndakaaru. Ku ci nekku ne ak fañ la tas da leen yóbbu. Loolee bokk na ci li nga xam ne moo di levée bouclier yi jot a am contre li nga xam ne moo di arrestation yi. Waaye tam leader Yewwi Askan bi kenn ku ci nekk tam la nga xam ne jot nga koo dund. Déthié Fall moom ci jëm boppam, Mame Diarra Fam ak Ahmed Aïdara, ku ci nekku ne ñu leen ndàmp fa nga xamante ni moo di ci ndungu sin daal di leen fa dugg ràpp la ñu def ci ginnaaw giri gi. Yewwi Askan bi fu mu toll daal annoncé waat li nga xamante ni moo di beneen taxawalin gu mu fas yéene amal, da cee bokk maanaam ak concert casserole boo xamante nii dañ koy door ni ki àllarba bi bu 20 heures dalee di jot ba yegg li nga xam ne moo di 20 heures 10. Ñu bare bari ci askan bi jot ci am li nga xam moo di seen géntuwaay nag bokk ci 29 bi nga xam ne ñu ngi ko fas yéene woote ci weeru juin bi ak taxawalin bi nga xam ne jot na ci am. Xalif général Serigne Babacar Sy Mansour daal prôné li nga xam ne moo jëm ci wàllum responsabilité, lu bokk ci wàllum sérénité, waaye tam di woote ci li nga xam ne moo di dialogue, maanaam wàllum waxtaan ak déggoo bi nga xam ne war nañ ko mën a abbu. Ñi nga xam ñoo dee élèves foofee ci diwaanu Ziguinchor, ñoom dañoo daal di maanaam baxasu ci li nga xam ne moo di biir kuréel, daal di abandonné, wàcc sur le terrain ngir amal ab jàmmarloo ñi nga xam ñoo di way takk der yi, ngir rek maanaam sàkku ci li nga xamante ni moo di libération bu Guy Marius Sagna. Ñeneen ak ñeneen bokk na ci waa Forum Civil, ñoom seen jëm bopp Birahim Seck jot na àddo ci wàllu jàpp ne mandat de dépôt ki nga xam ne moo di Déthié Fall ak ki nga xam ne moo di Ahmed Aïdara ak li nga xam ne moo ci dala bokk daal lu bare bari mën nañ ko xoolaat, ndax mënoon na nekk loo xam daal maanaam baal mënoon naa juddu ci wàll bi. Ku mel daal ñu bare bari ci askan bi jot nañoo gis ne taxaw bi nga xamante ni yooyu politique yi jot nañ ko am, waaye lu jëm ci wàllum condamnation yi daal lu wàllum arbitraire te war nañ mën a xoolaat taxawaay bi ñu ci war a mën a abbu bokk ci 29 ci weeru juin bi ñuy dëgmal, Ahmed.
Moo tax L'Observateur naan boo wattul nag dina am 10 nit yoo xamante ne nii ca prison ba la ñuy des seen giirug dund.
Bokk na ci taxawaay bi nga xam ne jot nañ ko am wala sax ñu fas yéenoon ko abbu 17 ci weeru juin bi nga xam ne jot nañ ko génn, ñu bare bari ci ñoom daal dafa mel ni ab njaaxum dëgg la ñu fas yéenoon amal fi nga xamante ni moo di ci biir réew mi, ndax bari nañ lool te wuutee neen daal 10 ci ñoom ñi nga xam ne jot nañ leen teg loxo ba moytu seen giirug dund daan nañ ko def tàpp fi nga xam ne moo di ci ndungu siin. La ko waral mooy la ñu fas yéenoon def moo garaaw ba yegg ci lool, ndax attaque yenn këru nit ñi nga xam ne ñu ràññeeku leen ci biir géeru Sénégal. Waaye da cee bokk ab centrale électrique bi nga xam ne moo di bu Cap des Biches daal moom lañu fas yéene woon dem ngir fas yéene ko taal jëppir wala daal di ko yàq yàqet. Loolu bokk na ci li nga xamante ni daanaka métti na ba yegg ci lool ñi nga xam ñoo di fay takk der yi, ba tax na ñoom ñi leen teg loxo daal leen dugal ci ndungu si daal lu bare bare mu ngi leen a yot ci wàll wi. Ñu bokkee ci ay wàllum leader ñi nga xamante ni ñoo di waa Yewwi Askan bi, nekk également ñi nga xam ñoo di ay membre daal, ñoom tamit jafe-jafe gu mat sëkk googale moom lañu am, ndax mandat de dépôt bi nga xam ne jot nañ ko subir ni ki démb daal da cee bokk toppee fi nga xamante ni jot nañ ko amal seen ak wet, mu nekk loo xamante ni métti na lool ñu ci bare bare ak taxaar bi nga xam ne jot nañ ko ci am. Kenn ku ci nekk ak la nga tey séntu, waa jàpp nañ daal way manifester yi ba moytuwul fii gars yi dinañ fi jaare daal daw bu fukk, ndax dootuñ nangoote beneen di wàcc ci mbedd mi, ndax lu bare bare mën nañ leen ci fekk. Bokk ci tam manifestation yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci biir réewum Sénégal.
Walf Quotidien nee na fi mu toll nii daal ku faral Yewwi Askan Wi defaraatal sa klaxon wu oto ak jëndi ndab ngir fas yéene tànqal Macky Sall ngoon gu ne.
Bokk na ci ñaareelu planning bi nga xam ne moom la ñu teg ngir fas yéene koo tànqal. Loolu nag da cee bokk ak woote boo xamante ni njiitalu Pastef di Ousmane Sonko bokkee ci Yewwi Askan bi, leader bi ni mel jot na ko woo. Mu mel ni ñenn ci ay ndaw boo moytuwulee fas yéene na dégg li nga xam ne daal boobule appel, waaye tam ay contestation yu bari loolu te wuute tam jot na am ci li nga xamante ni moom la ñu jàpp ne moom moo indi jafe-jafe bi ni mel. Conseil constitutionnel moom moo ko joxe, moo di daal di rejeté lu jëm ci seen wàllum liste, waaye tam nee na li nga xam ne moo di càkkuteef ba ñu amoon ci wàllu manifestation ñu bari lool te wuute, ñu bare bari ñu féetee ci bile kuréel tam jàpp ne lu bare bari dañ ko war a mën a xoolaat, ndax bu fekkente ni am na taxawaay boo xam ne war nañ ko mën a am wala recul war a mën a am ci wàll wi daal du kenn ku dul waa conseil constitutionnel ki nga xam ne moo di Antoine Félix Diome, Moussa Fall ak ki nga xamante moom moo nekk njiitu réew mi di son excellence monsieur Macky Sall. Waaye nag bokk na ci concert bi nga xamante ni jot nañ ko weete, mu mel ne daal ab xajam wala ay klaxon yoo xam ne daal boobu moytuwulee mën a niru ak li nga xamante ni moo di ab ñaxtu boo xamante ni daal la meilleure des manières lañ ko fas yéene tegee. Mu di ñenn ci askan bi dañoo fas yéene tànqal ki nga xam ne moo di nguuru Macky Sall wala amal démonstration ngir wan ko bu baax a baax ne ko ànduñu benn yoon ci doxalin réew mi ak ni mu ko amale, waaye tam taxawaay bi nga xam ne war na ko amal ci wàllum justice ñu bare bari te Ab baraamu tuuma, waaye tam bokk ci guddi gu nga xamante ni ñu bare bare ci leader Yewwi Askan bi fanaan nañ ko seen guddi gu njëkk ci ndungu siin. Mu bari loolu muy définir ci ëllëg ak fipp gi nga xam ne Ousmane Sonko fas yéene na ko amal, Ahmed.
Ñu dem xool ji Le Quotidien yéenekaay yi, moom dafa jàpp ne fi mu toll nii daal Yewwi mu ngay ndëgërlu ca taxawaayam nga ba léegi.
Fu mu toll nii ba ndëgg ni mu ngi desandi ci scène bi. Bu fekkonte ni ab théâtre la, mënees na wax ne des na beneen scène boo xamante ni war nañ ko mën a amal. Pièce bi ni mel nag fañ koy joué ji moo di ci biir Sénégal, waaye précisément kenn xamagul place ba na muy mel. Waaye daal la ci mën a am dale mu leer daal mooy fu mu toll nii dafa mel ni dencum ndungu siin ba nga xam ne gaañu jot nañ koo subir bokk na ci naqar bi nga xamante ni moom moo indi lu mat sëkk ba tax nañu bare bare ci leaderu Yewwi Askan bi ñoom seen jëm bopp ñoo ngi taxaw ngir fas yéene fipp wala jàmmarloog ci nga xamante ni ñoo di waa nguuru Sénégal, Macky Sall, ak ki nga xam ne rawatina ñoo di force de défense et de sécurité yi. Waaye daal li leer ba leer ci taabal ji fu mu toll nii daanaka mooy seen mandataire moom dootul mënatee mandaté lu bare bare, ndax lu koy waral mooy que ni ndungu siin ba nga xamante ni jot nañ ko faa denc, Déthié Fall ci jëm boppam jafe-jafe gu mat sëkk daana ko am. Mame Diarra Fam moom tam kenn demul mu des, Ahmed Aïdara ni ki noonu, ñoom ñëpp seen jëm bopp daal mën nañoo jàpp ne seen ay mbir ak la nga xam ne moo di seen ak ëllëg dinañ ko war a mën a xam dooree ko àllarba jàpp li nga xamante ni moo di àjjuma. Jafe-jafe yi nga xamante ni jot nañ ko am, ndax àttekat bi dana wax ci seen ay mbir ginnaaw bu procureur dalay saytu teelu leen bu yaatoo yaatu, jàpp ne mandat de dépôt leen ni dugali. Fu mu toll nii seen ak ëllëg daal mu ngi desandi ci loxo ki nga xamante ni moo di àttekat bi ñeewal ki nga xamante ni moo di Déthié Fall. Ni ki ëllëg moom lañ koy teewlu nga xool bu baax a baax lan lañ ciy décider. Waaye nag bokk na ci ni ki aljuma Ahmed Aïdara ak ñoñom daal dinañ xool ñoom tamit lan mooy nekk seen ak ëllëg, ndax dañuy continuer daal des ndungu si, ndax dañuy am ab liberté. Bokk na ci taxawaay yi nga xamante ni seen ay layolkat jot nañ ci àddu lu yaatu yaatu, jàpp ne amul dara lu ñu war a mën a toppee ba tax nañuy des ci ndungu siin, Ahmed.
Buñ jógee ci Walf Quotidien ak Le Quotidien, dañuy dem xooli ji seen doomi baay ba Sud Quotidien, moom des ci Yewwi Askan Wi ba léegi, di ñu xamal ne daal ñoom delloo nañ buum ca mboy mboy ga.
Pipi rap pap pap wala repipa lu mu ñu mën a doon daal taxawaay la boo xam ne gaa ñi seen jëm bopp fas yéene nañ ko abbu. Moom Sud Quotidien dal di ci abbu beneen baat bu bees, daal di ko duppee li nga xamante ni moo di répétita. Mu nekk li nga xam ne seen taxawaay bu ñu fas yéene abbu la. Gaa ñi dinañ bees beesalal wala yees yeesal wala ñu xoos xoosaat ci li nga xam ne moo di taxawaay bi ñu am ci biir Sénégal, mu di nouvelle manifestation ba nga xam ne fas yéene nañ ko woote fii li opposition bu Ndakaaru, ndax taxawaay yi nga xamante ni jot nañ ko am daal day nekk loo xam ne gi yoon dañ ko fas yéene élargir ci région yëpp, dar cee bokk diwaanu Ndakaaru. Mbir mi ñaar nag mënees na jàpp ne daan fa gën a fëse boo moytuwul, ndax diwaanu Ziguinchor ni mel daal nekk na taxawaay boo xamante ni jot na fa am ci mbare bari ci askan bi. Fu mu toll ni ñoom tam amatuñu la nga xam ne moom la ñu bëgg, ndax manifestation yi mu ngay wéy lool. Ñenn ci askan bi di sàkku maanaam libération ki nga xam ne moo di ñenn ci ay ndaw ñi ñu jàpp, bokk ci ki nga xamante ni moo di Guy Marius Sagna ma nekk critique, moom tam dara dugal fa nga xam ne daanaka moo di ci ginnaaw ngir Ousmane Sonko moom ci jëm boppam ak ñi mu àndal jàpp ne fu mu toll ni jot nañu gën a jàmmarlu waaye gën a fësal li nga xam ne moo nekk seen ab taxawalin. Waaye ji ci jëm boppam daal fu mu toll ni mënees na jàpp ne fipp dëgg jot na ko amal, ndax daal mu ngi day ñaar ci mbir mi dem dungu sin wala bakkan dal cee des, waaye dina amal li nga xamante moo di ab sortie wala ab manifestation 29 ci weeru juin bi ñuy dëgmal. Manifestation bi nga xam ne nag jot nañ ko wees moom mu indi tamit ci nga xamante ni ñu baree bari lañ ci askan bi, bokk ci waa majorité parlementaire bi, clash bu baax a baax ñi nga xam ñoo di Yewwi Askan bi, rawatina Ousmane Sonko, jàpp ne taxawaay yi nga xamante ni ñu ngi koy amal daal wàllum irresponsabilité dëgg moom moo nekkee ci wàllu ba tax na du ñu ànd ak moom benn yoon ci gis-gis bi mu ci am, Ahmed.
Ayca, ñu dem xooli ji Le Soleil yéenekaay, mu indi ñoo xibaar bu bees fekk ci li nga xamante ne nii moom mooy faatuk Idrissa Goudiaby ca manifestation yi fële ca Ziguinchor.
Bu fekkente ni ñenn ci ay tuy tuy moom la ñu dëkkmal ne tax na ñenn ñi ñàkk seen bakkan wala ñu am ay gaañu gaañu ci manifestation ba nga xam ne jotoon na am ci biir Sénégal, waaye rawatina fa nga xam ne moo di ci diwaanu Ziguinchor, li ni mel nag jot naa indi beneen taxalin boo xamante ni bu yees la, maanaam cause wala li nga xam ne moom moo waral moom la di Idrissa Goudiaby ba mu ñàkk bakkanam. Ñenn ñi jàppoon ne ab balu fetal moom ko leen ne puyi ba mu wadd ci suuf. Loolu nag yóbbee na beneen taxalin boo xam ne jot na ci am, ndax ginnaaw autopsie, maanaam saytu ba nga xam ne jot nañ ko amal ci yaramam ginnaaw bi mu ñàkkee bakkanam, La Solo yéene kaay dellu si waat ci bu baax a baax, jàpp ne moom mi nga xamante ni moom di Idrissa Goudiaby la ko faat nekkul beneen ab balu fetal, waaye ab paaka la ñu wax ne moom la, arme blanche daal lu mu mën doon moom la ñu wax ne daal moo ko faat. Moom mi nga xamante ni moom moo doon bokk ci ay mooy manifester yi, te bu fekkente ni ñenn ci ay policier wala ay gendarme fu mu toll nii ndax danañu utiliser, waaye nag loolu bokkul ci li nga xam ne nit mën nañ di ko seetlu ci ñoom. Amul benn yoon boo xamante ni seen ay arme wala la nga xam ne dinañ ko yore dinañ ci gis ay paaka wala ñu gis ci jaasi wala lu mu mënti doon. Kon bu fekkente ni moom Idrissa Goudiaby jot naa ñàkk bakkanam, ani ban laal la ñu war a mën a samp? Bokk na ci li nga xamante daanaka moo di lan moo ko war a mën a faat, ani paaka bi ko faat war la mën a jógee, kan la war a mën a ànd? Mu di ay laaj yu samp yi nga xam ne bari na loolu te wuute, waaye daal li ci wét boor fu mu toll ni mooy que ni ab laaj la boo xamante ni jot naa samp tey. Autopsie bi la mu génne jot naa leer ko, mu mel ni ab beneen l'enquête faaw mu judduwaat ci li nga xam ne moo di génn ko àdduna Idrissa Goudiaby, Ahmed.
Vox Populi sax loolu ci ay kàddoom tey moom lay dëggal, moom mi nga xamante ne nii moo gàddu kàddu askan wi.
Moom moo ko dara dëppal, bokk ci li nga xamante ni daanaka moo di autopsie ba dala am ak rapport yi nga xamante ni jot naa génn. La ma wane daal mooy que ni maanaam moor la boo xamante ni dafa violente lool ñeewal ki nga xam ne moo di Idrissa Goudiaby, ndax anam ba nga xamante ni moom la jotee ñàkkee bakkanam, ndax arme daal lañ ko ne dëbës ba mu daal dafa jaaree ñàkk li nga xam ne moo di bakkanam ak hache, waaye bokk ci li nga xamante ni moo di ab sabre daal noonu la ko duppee, ndax bokk na ci place ba nga xamante ni moom la ñu visé ngir daal di ko jam. Dafa mel ni nit la nga xam ne moo ko yitt loon daal mooy kan nit ki na ñàkk bakkanam, waaye tam ak anam boo xamante ni doy na waar ba yegg ci lool, waaye lépp na mu ngi wundu ci ay Manifestation kon mënees na jàpp ne Idrissa ci jëm boppam ko faat ku mu mën du nekkul li nga xamante ni moo di woy takk der bu ñuy sukkandikoo ci li nga xamante ni moo di seen arme yi ñuy faral di utiliser ngir dem ci li nga xam ne moo di terrain bi, waaye rawatina bu yenn jaxaso yi faral di amal. Keneen koo xam ne moo tam moo amal ay kàddum daal di ko fësal ci Vox Populi, Aminata Tall moom mi nekkoon maanaam njiitalu CSE, daal dina yekk lu mel ni xeme ki nga xam ne moo di njiitu réew mi, waaye tam bokk ci clash bu baax a baax la nga xamante ni mooy démocratie bu Sénégal, ndax mu gisee mooy mbir mi dafa mel ni am na beneen wuute gu mat sëkk, mu ngi delloo tamit ginnaaw li di diggum réew Sénégal Ahmed.
Ak lu mënti xew daal fi mu toll nii, lu jiit njaaga Macky Sall mooy njaag. Kaddu Aminata Touré ci Tribune yéenekaay.
Bokk na ci ne recul démocratique jot na am ci réewum Sénégal, ndax Macky Sall ak ay responsabilité am faaw mu daal ko xoolaat bu baax a baax, waaye tam jàpp ne lépp lu mën a am du ji njaaga du kenn ku dul ki nga xamante ni moo jiitu réew mi de son excellence monsieur Macky Sall. Mais nag bokk ci lépp loo xamante ni moo jëm ci wàllum élection yi nga xamante ni jot na am, ndax moom jàpp na daal bi askan bi ñàkk bokk ci ay élection mu ngi jëm ci lépp mën nañ ko tudde lu nekk ba mooy li nga xamante moo di ab jogante. Moom ci ñëpp boppam mu jàpp ne fu mu toll ni jot na ñu mëne li nga xam ne moo di combat bi ngir delloo si waat démocratie ci réewum Sénégal, waaye xoolaat bu baax a baax li nga xamante ni moo di taxawaay ñu war a mën a àbbu. Yooyu la taxawaay da ca bokk kàddu yi nga xam ne njiital Gëm Sa Bopp di Bougane Gueye Dany jot na ko yëkkati teg ko ci Tribune Quotidien. Moom mu jàpp ne fu mu toll daal tembe ak li nga xam ne jot na fi am, jafe-jafe yi, arrestation yi, ñàkk bakkan yi, décision Conseil constitutionnel, nee na lii lépp daal ngir ñu mën ci am taxawaay boo xamante ni war nañ ko mën a xoolaat, lépp mu ngi tëdd ci ndodd ñi nga xam ñoo di Conseil constitutionnel ba ndege nii bokk ci son excellence monsieur Macky Sall mi mu jàpp ne moo ko waral. Waaye nag ngir ñu mën a faire face daal faaw ñu xoolaat bu baax a baax taxawin bi ñu ci war a mën a àbb, te moom jàpp na du dara lu dul ñu booloo ci seen biir ñoom kujji gi ngir jàmmaloog li nga xam ne moo di nguurug son excellence monsieur Macky Sall Ahmed.
Lu mbootkat yi di waa Enquête yéenekaay yi, ñoom dañoo def enquête bu yaatu yaatu ci réfugiés yi nga xamante ne ñii ñoom ñoo nekk Sénégal ak seen i jafe-jafe.
Bari nañ lool, ndax ñu baree bari ci ñoom fu mu toll ni man na jàpp ne reconnaissance dañu ko am benn yoon, waaye tam fu ñuy xëy ngir mën a faj seen soxla di nekk ab jafe-jafe boo xam ne lu baree bari lañ ci am. Enquête quotidien dellu si waat ci anam boo xam ne yaatu na lool. Nee na ñu baree bari ci ñoom nekk ay gone am li nga xam nekk loo xam ne ay réfugié lañ, maanaam risque bu baree bari moom dañuy am bés bu Yàlla sàkk, waaye tam li ci dund bokk na ci lu jëm ci wàllum paternité bi nga xam ne tamit moo gën a nekk lu leen métti lool seen biir xol, à chaque fois ñuy bés ngir mën a am la nga xam ne moo di saafara bi ci juddu. Dana ci bokk tam lu jëm ci wàllum njàng, bokk ci lu jëm ci wàllum taxawu seen wàllum pàcc. Loolu yëpp daal ay jafe-jafe loo xam ne bari na lool te wuute. Sénégal tam dara nekk ñoo xamante ni daanaka léegi ñu bénéficié wu ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum aide ak ci wàllum assistance, waaye mbir mi ni mel daal mënees na jàpp ne dafa mel daal loo bare bari daal lu doy ak taxawaay bi nga xam ne moo ci war a mën a war. Waaye tam bokk na ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum réfugié yi tey jii, seen wàllum dëkkin ak seen wàllum nekkin daal jot nañu gën ko xoolaan, ndax lañuy dund ci biir Sénégal waaye ci yenn bërëb itam nekk na loo xam ne métti na ba yegg ci lool Ahmed.
Buñ ci noppee Babacar, dañuy daal di dem xooli ji li nga xam ne moom mooy tàggat yaram, war koo doore ak Stade yéenekaay mu def Sadio Mané mu mel ni élève bu jëm classe.
Bokk na ne gàddu na ak saagam wang-wangi jëm fa nga xam ne moo di ca Allemagne, Munich lay wàcc ngir fas yéene amal ab visite médicale am ginnaaw bi nga xamante ni la ñuy saytu lu jëm ci wàllum wér-gu-yaramam, ndax moom daara war a mën a nekk koo xamante ni daanaka dina apte ngir mën a am maanaam répondre li nga xam ne moo di condition physique yi ñuy laaj. Moom Sadio Mané ni ki tey jii la fas yéene amal loolee fa nga xamante ni moo di ca Bayern de Munich, ndax visite médicale bi ni mel bu ci noppee ci lay amal ab présentation fa nga xam ne moo di ca Allianz Arena, mu di stade ba nga xam ne fa la club bi dala nekk. Moom mi nga xam ne moo di Stade Quotidien dellu si waat ci ne Sadio Mané moom mooy nekk maanaam futur Kaiser fa nga xamante ni moo di Bundesliga, maanaam empereur li nga xam ne moo di boobule stade daal. Waaye tam bokk ci club bi ni mel, ndax ginnaaw ki nga xam ne moo di Arjen Robben, bokk ci ki nga xam ne moo di Ribéry, Lewandowski, boo moytul moom mooy nekk seen empereur bi nga xam ne moo fas yéene wàcc ci. Waaye nag lu jëm ci wàllum salaire am jot na ci dellu si waat ne taxalam gu mat sëkk moom la ci war a mën a am. Ay journalistes Sénégal yi ñu bari loolu am ci seen ay xalaat yu bari loolu te wuute également, am ci taxawaay boo xam ne jàpp nañ ne war na ko mën a àbb ngir réussir fa nga xam ne moo di clubam boobule mu jëm. Waaye nag championnat bi ni mel boobu moytule moom mooy nekk ji ki nga xam ne moo fay gën a ràññee ko, ndax performance yi mu jot a wane ci Premier League bokk na ci li nga xam ne bu wéyee ci Bundesliga dina ko yóbbee ba mu nekk gën a ràññee ko ci foofu le Ahmed.
Sunu làmb tey lu mu xëy làmboo?
La mu xëy làmbool bokk na ci rënkum bi doxoon fa nga xam ne moo di arène nationale diggante Sokh ak Franc, ba Franc daal di ko franchir. Bokk na ci li nga xam ne moo taxawaay ba mu am, waaye nag loolee yóbbee na ñu baree bari amal ay critiques yu bari loolu te wutee ci ndodd ki nga xamante moom moo nekk Sokh, ndax ñenn ñi jàpp nañ ne daal dafa war a xoolaat bu baax a baax lu jëm ci wàllum doxalinam. Bokk na ci Ipo Ngari micro central, moom daal jàpp na ne Sokh ci jëm boppam moo war a mën a gën a améliorer li nga xam ne moo di manière bi muy amalee bëreem. Loolee nekk na ci li nga xamante ni war na ko mën a soppi, waaye tam dox ko ëllëgu li nga xamante ni moo di làmb, ndax mbër la boo xamante ni am na cër te am na tamit li nga xam ne moo di ab yekku ci biir làmb ji le. Waaye nag bokk ci li nga xam ne moo di ay combat yu bari loolu te wute tam fas yéene am fi nga xamante ni moo di Adrien Senghor. Bokk ci li nga xam ne moo di 16e vainqueur de la saison, moo di Thiat Faye mi wane boppam ci boobule tournoi Ahmed. Li moo gënoon fës ci xëtu yéenekaay.
Babacar, on dit pas Adrien, on dit Adrien.
Adrien, Adri.
Adrien.
Adrien Senghor.
Du Adrien.
Adrien.
Waaw.
Yàlla na jàmm yàgg.
Il faut bien prononcer.
Aujourd'hui, c'est le meilleur artiste du monde qui vient à Seneweb. Loolu waaye wax baax.
Al Moustapha Mbanke mu ngi ñaanal gars yi ñu yendu jàmm. Amin, yàlla na ko Yàlla def. Laay lum ñu ngi lay ziar bu baax a baax, nee na namoon na la Babacar Laay lum. Merci beaucoup Cheikh Diop également maa ngi.